Ndax murid yi dañoo xër. Xam nga xeeru sëñ Cheikh Sira Lo si dëkk maanaam Sànnusi gi, xeer bii borom Touba daan teg tànkam di jàpp. Murid yi dañoo xër, gis nga leen niñ koy ziyaare nii.
Sénégalais day wax ni ñu lay jiiñ dëmm ngay soccoo yaxu liir. Maanaam tey jii nii yéen ñu ngi leen di wax ni da ngeen di jaamu ay nit, da ngeen di jaamu ay nit dëggantaan. Et nous savons très bien que yéen da ngeen di jaamu ay nit, mais vous dites que non, yéen jaamu woo leen ay nit, bla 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 bla. Xam nga yéen da ngeen di sosal nit yi, da ngeen di fen, na la nit di jaamu nit, te xam nga ñun xam nañ ni Yàlla moo ñu sàkk, tous ces genres de choses là. Tey ngeen ni Serigne Touba Mbacke, fa nga xamante ni moom foofu la doon teg tànkam di jàpp, yéen foofu ngeen di dem di raay seen ay loxo di ko def seen jëy. Tarixa yi Sénégal yëpp dañ dof, loolu moom c'est clair, mais murit ak Baye Fall ñu si gën a tépéeral. Ay di dem fi nga xamante ni sëñ bi foofu la doon jàppee, yéen ngeen di ñëw ngeen ni da ngeen di raay foofu noonu, maanaam di fa. Gis ngeen niveau bokkaale bi nekk Sénégal amul fenn ci àdduna bi, amul fenn, maanaam amul fenn fooy dem ñu ne ay jullit lañ nga fekk fa niveau bokkaale bi am Sénégal, nga fekk foofu noonu amul. Après léegi Sénégalais yi, il se permet ñuy toog maanaam di yaakaar ne ñoom ñooy le berceau de l'islam. Ñun na ngeen yebaate, parce que yebaate weesuwul lii nii. Ay nit yoo xamante ni tey li Yàlla gën a bañ, yéen moom ngeen di gën a def, ba pare nag tuutal ko. Yàlla nee na ku dee ci bokkaale du la jéggal, du la sax xool, safara la la jëmee direct. Dee leen ci li ngeen xool, safara ngeen jëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu di siyaare, di baal xaq, di baal xaq. Waaw kay, ñu bëgg a ñëw def benn leeral bu ndaw ci ngóor soosu di wax ak li mu wax ni mu rëy, lu doy waar a doy waar a doy waar. Kéemaane fekk ay nit di def barkellu tabarruk ci xeer, nga ni dañ koy jaamu. Subhanallah, kéemaan ko xamul dara, koo xam ni maanaam yow sag fer ij ci diine wéragul, nga mën a taxaw mbooloo di def dara, nga ni dañuy jaamu xeer, mbooloo di def tabarruk ci xeer, nga ne dañ koy jaamu. Ndax gënul woon nga laaj leen ñoom ndax dañ koy jaamu bu bare? Buñ ne laa waaw, nga soog a joxe ab àtte am déet. Bala ngay àtte xam ba pare. Waaw kay, li ñooñu di def moo tudd tabarruk. Tabarruk mooy barkeelu, mooy barkeelu. Fekk ab xeer, fekk loo xam ne nii bu baax moo ko fi bàyyi, nga ciy barkeelu, yaakaar ci barke. Waaw kay, dañuy dellu ci Saxiixul Buxaari, téere bi gën a wér gannaaw Alquran, comme ni ko ahlu sunna wal jamaa nango. Comme yéen da ngeen woote ci téere ak ci ay texte. Donc bu ñu demee, dañuy dem ci xadis numéro Saxiix Buxaari. Bu ñu demee xadis numéro 55 57, 55 57, dañuy fekk Buxaari net di wax ni: xaddasana Malik bun Ismail, xaddasana Israil an Usman bun Abdullah bun Mawhib qaala, mu wax lan: arsalani ahli ila Ummi Salamata bi qadaxin min maa'in wa qabada Israilu salaasa asaabi'a min fiddatin fiihi sha'run min sha'ri nabii sallallahu alayhi wa sallam, wa kaana ida asaaba al insana aynun aw shay'un ba'asa ilayha mixdabahu, fattala'tu fi ljuljuli fa ra'aytu sha'aratin xumran. Xadis bi lu mu wax? Xadis bi ki ko nettali mooy ku ñuy wax Usmaan bun Abdullah. Moo nettali wax ni waa këram dañu ko yónni ci Ummu Salama. Ci Ummu Salama dañu ko yónni. Lu tax ñu yónni ko? Ndax dafa garde woon benn pot boo xam ni pot bi ci xaalis lañ ko defaree, waaye pot bi karaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci daan def. Maanaam dafa garde woon karaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Karaw googu da daan def ku dara dal, ñu def ndox ci benn pot jox la, soit nga diwoo ko baa nga naan ko, mu wér. Loolooy tabarru, loolu mooy tabarru, loolu mooy tabarru. Ñu leeral ni kon ñu leeral sax ni li ñuy wax ngir tontu ci xam-xam tax koo jóg, waaye ngir leeral lu lënt moo ko tax a jóg, ngir leeral lu lënt lu ndaw moo ko tax a jóg. Ndax xam naa ni ki ñuy waxal alliwoom soriwul ci xam-xam, ëpp naa tontu ci xam-xam. Waaye erreur bu ngadd bi te rëy lool te doy waar te mata moytu, mata ay xel moytu yi ci tàbbi, mooy fekk ay nit di def dara rek nga ni lii kufru la, yéefar lañ, ci koo xam ni dëgg-dëgg fa Yàlla, maanaam ci dem jàngi nga toll ngay wax loolu musiba la. Donc kon fi ñu koy tëjee mooy acte bi ñii di def te mooy di barkeelu ci ab xeer, ak lii nga xam ne moom la soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi bàyyi, mu ko doon jël di ci def ndox di ko fajee ñoo xam ne dañoo feebar ci karaw. Ñaari acte yi ndax ñoo yem wala déet? Beneen bi Seen kilifa gi nga xam ni moo nekk fii ci Sénégal, ñëpp dégg nañ ko, muy docteur Ahmad Lo, nee na garde na benn banc ci Serigne Touba boo xam ni moo ko moomoon, mu cay def lan tabarruk. Moom ndax day jaamu banc bi, waaw wala déet? Laaj boobu lañ fi bàyyi, boo ñëwee tontu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.